Rek ci vie bi nga xamante ne aussi vie professionnelle la ci moom. Zarko, Sénégalais yëpp xam nañ sa relation ak sa maam. Sa maam moo la yar. Tey fu mu amaloon témoignage boo ñu mën a waxal sa diggante ak moom rek, yan kàddu nga lay doon wala dund bi ngeen doon dund, naka ngeen ko doon dundee?
Non, mais dund bu nice, dund bu nice. Moom mooy sama xarit. Bu ñëpp bañee, moom moo jàpp ne ma mën na nekk ñu continuer ba léegi. Moom ba tey defalu gu ma ko lu li mu bëgg. Walaa ma xaar defal li mu bëgg kay, ma ajal ko fii ba ci kaw. Mooy sama rêve, mais du leneen. Moom parce que sama xarit la quoi. C'est.
Jamono ji ngay nekk ci moom doon xale, yan jafe-jafe nga daan dund mu métti la nga ne lii de bis mu màggee war naa jaayante pour jëlee ko fi?
Waaw, mais xam nga moom nag, wax dëgg Yàlla, daf ñoo mus a yar ci liggéey ba ci doomam yëpp. Man sama kër ñëppay liggéey, ñëpp ñëpp, xale, mag, ndaw, ñëppay liggéey. Loolu moo tax wax dëgg Yàlla musuñu am yenn jafe-jafe yi. Si musuñu ko am wax dëgg Yàlla, parce que lu ñu soxla daf ñu koy jox, te ñun tamit bu ñu ko joxul dañ koy utal suñu bopp, dañ koy liggéey ñax ñax jëriñu. Loolu moo tax quoi, parce que moom ci loolu la ñu yar, dëgg ak liggéey, yor sa yëfu bopp. Si ci loolu la ñu yar.
Ci li nga dund ak moom, lan moo la ci gën a marqué?
Moom waaye ma nekkee booy temps ma nekkee marché, saa ma jaaree marché fekk muy añ, ma ti kii nu mu tuddati, non kii am na benn affaire bu ñuy wooyee kii si dem Mali, si dem Mali yoon Njaay lay tibb sama yére ba mu fees, daw xoola ci potu xaalis bi, tibb ci lu bëri, boole ko si dem Mali bi rek daw si.
Nekk fii bu la marqué.
Non, loolu mun ma ko fàtte. Sama maam mooy loolu, sama xarit la, mun ma ko fàtte si mun nekk si.
Defal gudd fan bu baax a baax a baax waaye.
Yee bañ koy weer di ko weeri di ko yóbbu màkk ka indi di ko yóbbu defal lu mu bëgg. Yee loolu lañ bëgg ci moom.
Loolu lañ bëgg ci moom. Mame Ali, ginnaaw bi nga xamante ni suñu borom may na Zarko ndam, ñu gis li nga xamante ne après làmb ji moo am, CNG def nañ seen ay sorties, wax lépp loo xamante ne amoon na ci làmb ji, ñu génnee décision yi. Ada Fass aj nañ ko un an, aj nañ Zarko un an. Bi nga ko déggee, nu mu la def?
Waaw, man moom loolu moom wax dëgg Yàlla, waa CNG moom ñoo def leen neex rek, ndax xam naa ni nga aj Zarko un an, aj Ada Fass un an, xaa yow da nga bëgg génne làmb Sénégal. Président bi bu bees bi ñu am moom xanaa dafa bëgg di yàq làmb ji, di aj mbër yi nii ci aj yoo xamante ni mbër yi xeexuñu, defuñ dara. Loolu dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw, parce que ñun defuñ benn déraillement. Man nag wax dëgg Yàlla, Ada Fass moom li mu def, Ada Fass li mu def combat moo Coly Faye sax defu ko sama combat man ak moom. Man li ma def sama combat ak Baye Mandione defuma ko man ak Ada Fass. Kon ay ac yi nii mun na ñàkk quoi, mun na ñàkk, parce que ñun dañuy dundal làmb, ñun dañuy dundal làmb. Yow da ngay xool un an laa fi ne laa fi def, bi ma ñëwee ba léegi làmb li ci yokku bëri na. Ci cadre image, ci cadre coow, ci cadre bépp bépp pour dundalaat làmb. Mais nekkul ma fa di, mais yow mbër dem na fii stade jàppanteeg yeneen mbër, jam ko dagg fii. Balla Gaye def na ko. Làmb lu fa xew fa lay des. Mais ay aj mbër un an, ban njëriñ la am? Nga yow nga ne nit ki da nga koy aj un an dootoo liggéey. Nga xam ni kii nii c'est un responsable, c'est un soutien de famille. Mais kon yow lan nga bëgg def? Da nga bëgg ñun ñu dem ci chômage. Yow Macky Sall di utal, di ñu utal liggéey sax ñun, yow nga ñuy yóbbu chômage. Naan xëyu ndaw yi, yow nga ñëw di dàq ndaw yi, naan leen bu leen liggéey. Suñ kooku noonu na xool lu muy def, ma xaw ma sax nu mu tudd. Foofu Macky Sall laay waxal ne ko mu wax ak Bira Sène, mu xool li muy def. Ñun ñëwuñu ci làmb ji pour yàq làmb wala pour daaneel làmb, mais moom li muy def nii day rey làmb. Lii baaxul quoi, baaxul.
Déggee ni aj nañ la, ñu teg ko ci wàllum temps.
Man moom garaawul moom.
Non, fii li waral aj bi, parce que ñoom dañoo génn ne ci temps bu ëpp bi ngeen jël moo waral aj bi.
Mais temps bu ëpp noo ci rajo la ajee mbër buy préparé? Mais ñun dañoo fay ay millions la ñu fay. Dugg ci àll bi, dem ba Gambie, dem Casamance, dem Guinée, dem fu nekk, dem fay suñu ay xaalis pour ba defar suñu ay bagage pour ñëw fii. Te ñoom ñun ñoo ñun dañ maanaam boog ñun ñoo tax ñoom ñuy fayeeku. Kon donc ñoom, mais yow grand combat war nga ko mën a may temps mu préparé, mais ñun temps bi ñuy wax ñoom ñun jëluñu ko. Man boog dama part personnel, man jëluma ko, parce que man dem naa ci arbitre yi ñetti yoon ne leen man pare naa, nañ ñëw ñu commencé. Arbitre yi naan ma xaaral présentation ak yooyu noonu. Ñun avant 22 heures boobu bëri nañu, boobu arbitre sifflé na. C'est-à-dire wax ji yëpp mooy lan? Seen plan moo échoué. Maanaam Zarko daan arrangé wu leen. Yee, ñoom buñ sañoon Zarko daanu. Zarko bu daanu woon, aj bi yëpp doo ko dégg.
Kon problème bi Zarko la.
Problème bi Zarko la, man maay déranger. Billaay wallaay, sama retour mooy def effet ci boppam biir town. Gisaguñ dara. Billaay, un an yi nii mooy ñu may aj nii, day gën a metti ci mbër yi, ndax damay jënd billet, demaat Europe, liggéeyaat lu bari doole, ñëwaat, ñu gën leen a sonal. Yee.
Mais ci kàddu yoo xamante ne ñu bëri bëgg nañ ko wax, parce que gis nañ ñenn ci ay magu làmb ñu ngi ñaan CNG teggi daan boobu, ndax daan boobu dafa bëri. Yow en tant que mbër mi, yan kàddu ngay dénk ki nga xamante ne moo di président CNG ci daan bii mu teg, ndax it ay ndaw ngeen, da ngeen di liggéey?
Non, président bi dafa war a teggi daan bi, parce que daan bi amul bopp, amul genn. Daan bi baaxul. Non, non, daan bi baaxul. Bu yow boo nee aj nga ñu sax, non, dagg nga suñu xaalis sax, d'accord, mais yow man munoo ma ni 30 minutes laa tardé, yow nga jël sama 1,3 million, ba pare nga naan danga may aj un an. Loolu boo ko waxee rek, yow ñi nga xamante ni ñi ñitu dëgg ñëpp dinañ leen ni juum nga, te mag day juum, xale day juum. Mais Bira, décision bi xaw ma lan moo ko ci dugal, mais dafa juum, dafa juum quoi.
Mais ñoom dañoo gis ni peut-être ñàkk respect dafa am seen diggante ak mbër yi, ndax seen règlement yi ñu teg tëral ko, mbër yi à chaque fois dañ koy wàcc. Moo tax pour ñu yar mbër yi, moo tax ñu bën a jël yenn daani pour teg ko seen kaw.
Loolu yow, foofu amul ku ñuy yar, foofu amul ku ñuy yar. Foofu ñi fa nekk ñëpp discipliné, parce que sport mënoo ko def ba pare di indiscipliné, mënul nekk. Mbër yëpp, amul benn mbër bu indiscipliné, mbër yëpp am discipline, parce que ay sportif lañu. Sport day yar, mooy li ñuy wax rek, sport bu yarul day yar wala muy yeete, mais pas ay kii, comment dirais-je, ay indiscipliné wala dara, parce que foofu amul benn acte indiscipliné bu fa am.
Parce que ñoom seen gis-gis mooy dañoo tëral seen règlement, mais à chaque fois bi ngeen ñëwee, yéen ngeen koy jéggi, def lu leen saf.
Mais xam nga lu ñuy wax, nit bu ñuy bëree, ñu dem ba grand combat, grand combat lu mu dee dee, mun nga leen may benn temps de préparation bi, parce que du petit combat, parce que ñëpp combat boobu moo leen fi indi. Yaa ngi comprendre? Nit ñi fa nekk ñëpp, combat boobu moo leen fi. Am na ñoo xamante ni soowu Zarko la ñuy xaar. Zarko mu xëppoo soowam ba laal suufam su xonq soosu bu garaaw boobu. Am na ñoo xam ni ak 100 mètres bi, loolu moo leen fay bàyyi, soxlawuñ sax ku daan ak ki daan. Am na ñoo xamante ni fecc bi leen fa indi. Yaa ngi comprendre? Loolu mooy charme làmb, loolu dafa bokk ci làmb. Te CNG li laay war a sóoli buñ loolu, buñ ko jéem a éliminer ci làmb, loolu day yàq. Mais làmb daana fi dem ba ay 1 heure du matin. Mais lan, pourquoi ñu bëgg changer heure yi, changer horaire yi? Mais tamit nañu may mbëri benn temps boo xamante ni dina grand combat bi quoi laay wax, benn temps de préparation mystique boo xamante ni doo ko sax lijjanti, doo fa nekk di ko teg pression.
Macha Allah, yow lu kàddu yu leer la ba tax ci lekk li nga xamante ne moo di suñu waxtaan ak Zarko, ñu seqoon ci ak moom ngir indi ci li nga xamante ne aussi moo di ay leeral. Mais Modou Lo, sa relation ak moom, jàpp na ci combat bi?
Modou, ah, man de maa ngi dégg waa grand bi ñu naan Modou Lo jëndal na leen billet, mais man moom Modou Lo gëj naa ko gisee. Modou Lo si kii bi rek laa koy gis nii, des fois laa koy xool nii si YouTube bi rek gis ko nii, mais pour dire vrai moom, wax dëgg Yàlla, de mon retour ba léegi moom mosuñu gisante, mosuñu déggante téléphone. Gisante.
Dañuy faral di wax ni da ngeen am ay jafe-jafe, moo tax xëy na relation bi, parce que ba nga ñibbisee ba léegi, ku xamoon Zarko ak Modou, foo gis Modou gis Zarko ci ginnaaw.
Sa waay, gis nga nit ku nekk nit nga. Moom Parcelle la dëkk, man Grand Yoff laa dëkk. Entraînement moo ñu doon boole. Léegi entraînement booleetuñu, te entraînement moo doon tax ñuy gisante. Moom mi ngi entraîné Parcelle, man maa ngi entraîné Grand Yoff. Loolu kese la, mais yenn affinité yi ba mosuñu ko am. Même bi may nekk Rock Énergie, leen daal lañ doon ànd dem entraînement, bu ñu jógee entraînement dem lekk, après ñoom ma man ma jàdd sama Grand Yoff, ñoom ñu jubal seen Parcelle. Loolu lañ doon, loolu lañ fa amoon. Mais comme toog nii, comme man ak sama gars yi nii, musuñu am boobu relation quoi. Du nekk, mais nekkul loo xamante ni nag yow comme yow nekk egg nga benn niveau bi, moom egg na benn niveau bi, da ngeen koy forcer. Non, non, man joobee mu noonu. Mais man bu ma am, bu ñu amul yenn affinité yi tamit, boo foo ko coupé rek dama koy fay.
Mais làmb ji moom loxoom dugg ci.
Non Kéba, man làmb ji kenn jàppale wu ma si, du moom, du mbër yi ngay wax yëpp. Dégg naa sax ñu naan ma sitaag yi dara. Billaahi, te xaaruma si kenn tamit mu jàppale ma.
Zarko, far naa ci weewu bay dégg ni làmb ji ni nga ko préparé ci sëriñ si nga dem yëpp yëpp matul ñeent.
Matul.
Ñeent série.
Ah, bu ko matee tamit dina ma jaaxal de. Waaw, man saa yi man ñaanu waajur bi laa gën a focaliser wu de. Moom soo sama yaay ñaanalee yi des yi nii, pour man folklore la, lijjantiwu ma ko de. Yee, lijjantiwu ma yi des de. Yooyu dawul sax sama yaram. Sa waay waxoon naa ko, dafa dëgër bopp rek. Dinaa ko yow ngembalu la neex, mais tamit man lijjantiwu ma la de. Billaay walaay, non, man yooyu noonu dawul sama yaram de. Yu gars yi lijjanti nii, lijjantiwu ma lu bëri, billaay. Non, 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 non.
Macha Allah, gis nañ ni Sénégalais nekk na mbër moo xamante ne àdduna yëpp la bëgg, waaye dafa am koo xamante ni.